Asalaamaaleykum mbokku internet yi nga xam ne yii yéen a taamu seen émission Waxtu Askan Wi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen ziara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey seen émission Waxtu Askan Wi am mbégte ak bànneex di dalal benn responsable politique bu mag bu dëkk ci commune Dieuppeul Derklé. Xam naa dañ koy bàyyi rek moom mu présenté wu, nuyoo, su ko defee ñu doog a dugg ci émission bi. Sëñ bi, ñu bàyyi la rek nga nuyoo, présenté waale.
Jërëjëf, merci beaucoup. Di sant ak gërëm, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, waaye di nuyu sama commune Dieuppeul Derklé. Di bég lool ci invitation bi nga xam ne Waxtu Askan Wi def na ko. Kon di delloo sant, di gërëm. Yàlla Yàlla def jàmm, di nuyu Sénégal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Kon ni ngeen ko gisee, kooku mooy sunu gan tey ci émission Waxtu Askan Wi, ñu di koy wax Cheikh Ahmed Tidiane Diarisso. Cheikh Ahmed Tidiane Diarisso, suñ buggee dugg rek rapidement ci li nga xam ne lii mooy sunu émission, ñu ñëw rek ci li nga xam ne lii mooy lëmbee àdduna di wàllu politique, dellu ci wàllu élection législative yi nga xam ni dañ kaa génn. Tey ñu gi bëggoon la laaj rek, gannaaw résultat yi bi nga xam ne bii tamit ñi nga xam ne ñi ñooy Conseil constitutionnel joxe nañ les résultats officiels, tey yow ban lecture nga am si maanaam si élection yooyu noonu?
Merci beaucoup, jërëjëf Djibi. Li nga xam ne moom laa am lu ma ci wax, bu ma sañoon day waxtaan loo xam ne jotoon naa ci wax, dootuma ci dellusiwaat, ndax yi nga xam ne moo indi gàllankoor yi, yéen xam ngeen ko, gis ngeen ko, teg ngeen ci seeni bët, li ngeen dégg ko. Ñun nag def nañ ci li ñu waroon ngir am lu ñuy moytu. Li ñu doon moytu nag, dañ ko doon moytul suñu bopp, di ko moytul Sénégal, di ko moytul àdduna, ndax am na lu ñu ci war, te lañu ca waroon mooy def nañu ko ba dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax bokk nañu, nekk nañu, ànd nañu ak ñi nga xam ne tey jii liggéey bi nga xam ne moom lañu sant pour war koo defal Sénégal, pour Sénégalais war a tànn, ñu am suñu concitoyens yoo xam ne doon nañu lëmb réew mi ci wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ak waxin woo xam ne ku leen ci toppoon.
Wax ju ñaaw bu demee nan?
Wax ju ñaaw mooy wax, gis nga nit bu fekkee ne dafay wax lu dul dëgg ca moromam, kooku wax jooju du mën a rafet. Nit bu fekkee da nga fekk nit ku baax di ko dëkkal fu bon foo xam ne dëkku fa, ba nit ñi di ko jéem a xoole loolu, loolu yàq doomu aadama la. Te nag Yàlla dafa def ne ñu làngoo nag ñoo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp, seen programme lépp moo doon wax lu ñaaw ci nit ki ba nit kooku kenn dootu ko nawloo. Loolu dal nañu ci. Alors loolu nag, bu fekkoon ne dañ leen a toppoon ci réplique boobu, yëf yi dina demee neneen. Kon il a fallu que ñu éviter loolu, te loolu ñu ngi jotee ndigal loolu ci suñuy kilifa, ci suñuy leader. Ñu amoon lu ñu sàkk woon ci ñun, te loolu ñu sàkku ci ñun moom lañ ñu nawee. Ndax boo xoolee sous région bi yépp, lan la nawee Sénégal fi mu nekk nii mooy stabilité. Donc il a fallu que ñun aussi ñu liggéey ci loolu, mën a toog ndax ñu mën a garder am stabilité boobu, te Yàlla defal nañu ko. Ba mu dugg ci génn ca jàmm.
Garder stabilité bi tamit warul tax tamit ngeen bàyyi ngeen perdre la bataille de la communication, parce que tamit bu doonee ña ngeen nekkal ñoom ñi ngi communiquer, yéen seen wàllu bopp communiquer wu leen, comme ni ñuy wax rek, la nature a horreur du vide.
Merci beaucoup. Loolu aussi lu jar a wax la, lu jar a wax la. Xëy na wax nañ ca, waaye nañ ca waroon a waxee aussi waxuñ ca nañ ca waroon a waxee, parce que quand même il faut oser le dire, ndax ñi nga xam ne ñoo doon yor communication président, ñi nga xam ne ñoo doon wër président, doon wax wax ji nga xam ne saa ñu ko soxla ñoo koy wax fañ ko war a waxee. Ñooñu ci seen jëmmi bopp, ku ci mel ni Seydou Gueye, ñooñu nga xam ne ñoo doon liggéey liggéey boobu, gisatuma ñu liggéey liggéey boobu. Donc damaa jàpp ni ñi doon waxal président, wër ko doon ko waxal, waxalatuñ ko.
Pour yow, lan moo tax waral waxalatuñ?
Xëy na dañoo am xaalis. Loolu rek laa gis man, sama atte dafay leer. Parce que bu fekkee ne dañ laa jëloon wala mu am groupe boo xam ne dañoo toogoon di wax, ndax ñan nga xam ne ñoom la ñu làngal, ñoom ci wax la dëkk.
Mais nag nit ki bu ñu lay tuumaal, war ngay dindi weddi ak di wax li nga xam ne par exemple mooy actualité ak di wax. Mais ñoom ña ko doon waxal ci remarque bi ma def, te du man dong maa ko def, ndax tout le parti ak ñi fi nekk ñëpp, coalition bi teg na ci seen bët, waxatuñu. Waxatuñu. Alors on a passé tout le temps à faire des ay waxtaan fii ci wax wax di du woon wax boo xam ne ci suñu wax bopp lay doon. Mais day wax boo xam ne dañ ko waroon a wax, jàkkaarloog askan wi, waxtaan ak askan wi ba ñu xam ne lii la. Ñee lu ñu wax ñu tegg ko, mais nag am na ci loo xam ne wax nañ ci, mais wax ji daal nañ ko waroon a tontoo ak fa mu waroon a yem, yemu fa.
Kon yéen dafa mel ni tey bataille de la communication bi ma doon wax léegi ci kanam, dafa mel ni loolu da nga jàpp ne moo tax ngeen perte élection yi ñu génn.
Bokk na ci.
Bokk na ci.
Lu ci bokk la. Lu ci bokk la. Lu ci bokk la, parce que mooy li ma wax. Parce que wax ju ñaaw, wax ju rafet ak ju yiw moo koy dindi. Waaye nag nit dana wax loo xam ne day mel ni ku la attaqué. Boo noppee, xëy na xeex du am. Waaye nag waxam jamu wax, am na ñu koy garder, yaakaar ne loolu la. Parce que dem nañ ba ci élection yi, bisu élection yi, am na mag ñoo xam ne dañoo tere seeni doom ñu génn seen kër ndax yaakaar ne tey jii réew mi dana tàkk wala lenn. Te fekk na son excellence bi nga xam ne moom la ñuy nuyu, monsieur Macky Sall, le président de la République du Sénégal, wax na ak ñi nga xam ne ñooy suñuy leader ba ñu teg ñu ci yoon woo xam ne lépp loo xam ne day indi ñool-ñool wala day indi coow rek, nanu ko moytu.
Mais tey yaa ngi naan son excellence, mais si loolu noonu yëpp, lan moo si responsabilité ki nga kii xam ne kii mooy seen ex, mooy njiitu réew mi di Macky Sall? Parce que tamit ñun bi ñu jàngatee ni ñu defee investiture yi, dafa mel ni dafa jël ay nitam teg fële, indi ñeneen.
Waaw, loolu am na ci, te loolu war nañ ko bàyyee xel, ndax nit ki bu fekkee ne da ngay ànd ak ay nit, xëy na bokku leen parti, waaye yéen a bokk réew mi te bokk li ngeen di liggéey, kon ca lañ bokk. Waaye yow mi nga xam ne it da nga caa bokk nekk ca, war nga caa feeñ. Kon loolu lu mët a bàyyi xel la. Daal coalition la, waaye coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu wax, du dëgg? Waaye coalition bi am na loo xam ne moo koy diriger, ndax train la rek, mais am na machine bi koy xëcc. Machine bi koy xëcc nag APR la. Bu ca saful nag, kon day am lu muy nuru. Loolu nan ko xoolaat bu baax. Li nga wax dëgg la, du ma ko dindi, te kenn du ko dindi. Machine buy daw la, train buy daw la, machine bi di APR. Mais bu ñu xoolee ca bopp machine ba APR saf ca, donc dafa am lu muy nuru. Kooku nan ko xoolaat, saytuwaat ko, def ci ay jàngat, indi nu mu gën a gaawee solution.
Xam nga yaa ngi naan li si ëpp APR la, mais tey APR aussi tamit boo xoolee ci biir, maanaam surtout si côté njiitu réew mi, tey am na ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo yor maanaam bureau politique am, bu doonee mun nañ ko tuddee noonu. Tey jii ñooñu tamit lan moo nekkoon seen taxawaay ci élection yi?
Merci beaucoup. Bokk nañ ci lu yàqu ñoom.
Ah bon?
Waaw. Gis nga, président wàccoo na ak ñun, ndax moom mënut a sol dàllam fu nekk mu teg fa tànkam. Waaye fu ne teg na fa nit koo xam ne ma ngi ko fay représenté pour ñu mën a wax ak moom. Ku ci mel ni man, bu ma sañee ne man bis bu nekk ma gis président, ginnaaw bis bu nekk maa ngi gis DG Ababacar Sadikh Bèye, kon man bis bu nekk maa ngi gis président. Nit nag bu fekkee dafa am fu ñu leen teg, muy nos commissaires politiques, ndax wax ji dañ koy wax mu jeex wala ñu bañ ko wax.
Waaw, loolu lañ si jublu de, nañ ko wax mu leer.
Man nag samay wax mënuma liyaar. Man damay wax li ma gis ak li fi ne. Nos commissaires politiques, le ministre d'État Mbaye Ndiaye, le ministre Mahmoud Saleh, le ministre Mor Ngom et le ministre Augustin Tine, ñoom le président wóolu, teg leen fa ñu koy saytu. Nanu moytu sama xarit sa xarit, sama xarit sa xarit taxul président teg leen fi, ndax ci yenn yi da nga gis loo xam ne boo demee ba ci biir da ngay xam ne kii daf ci joué jeu boo xam ne sama xarit la joué.
Ah bon?
Waaw. Mooy par exemple ma jox la exemple.
Exemple, waaw.
Fan yee ca ginnaaw, avant élection yi, woon nañ nu palais. Waaye booy woote palais di woote ci commune, Da ngay woote ña nekk ci commune ba, dëkk ci commune ba, tey liggéey ca commune ba.
Te muy dëgg.
Waaye bu fekkee da ngay convoqué koo xam ne 2014 ba léegi tegul tànkam ci biir commune bi, xamul dara luy daw ci biir commune bi, lu dul 2019 bi président waree romb, mu dem ay jël gone, ay gone fay leen, jox leen ay banderole, ne leen banderole yi na ngeen ko wane. Président bëgg a yaakaar ne kii mi ngi koy liggéey. Banderole yooyu keroog man maa ko dagg sànni ko.
Banderole lan la woon noonu?
Mooy, xam nga, mooy li may wax mooy parce que boo ko liyaaree du sotti. Kooku banderole yooyu Kamal Thiam a ko defoon, jox ko gone yi, gone yi di ko yëkkati.
Mais moom responsable politique la foofu noonu, am na ci droit.
Responsable politique.
Mais c'est son droit le plus légitime.
May laaj.
Non, non, attends.
Waaw.
Moom c'est un responsable politique au niveau de l'APR. Am na droit bu doonee tey njiitu réew bi mi ngi ñëw si biir commune am, moom it mu manifester soutien am.
À condition mu nekk ci commune bi, di ko liggéey ci commune ba.
Lan mooy nekk si commune bi?
Mais kan moo ko gis ci commune bi? Kan moo ko gis ci commune bi? 2014 ba léegi kan moo ko gis ci commune bi? Benn yoon daal lañu ko séen. Mooy bi président waree romb ci élection 2019 yi. Mu fay gone yi defar ay pancarte, defar ay banderole pour ñu wane ne moom mi ngi ci commune bi. Mais newul ci commune bi. Amul fenn fu mu taxaw ci commune bi.
Bon, yow lan ngay ooyee nekkul ci commune bi? Dafa dëkkul ci commune bi wala dafa deful taxawaay ci commune bi? Parce que ñun for nañ ci wéewu béy que ne ca référendum ya bokk na ci responsable yi nga xam ni moo njëkk a yëkkati lu mu toll di 100 000 jox leen pour ngeen commencer.
Xam nga bu nu naxante. Président wàccoo na ak moom. Président wàccoo na ak moom. Waaye nañ bàyyi di nax président te liggéeyal ko. Président li mu war a def, def na ko. Boole na nag askan wi pour ñu jàkkaarloog askan wi, ànd ak askan wi, liggéey ak askan wi, jàppale askan wi. Nañ ko defee ni mu ko bëggee ak ni mu ko waxee. Waaye naxe bi dafa ëpp. Nekkul ci commune bi, amul lu muy liggéey ci commune bi, jàppalewul commune bi, deful dara ci commune bi.
Non, xam nga
Li muy yàq ci commune bi daal moo ëpp li muy def ci commune bi. Te du moom dong.
Ah bon?
Waaw, du moom dong. Y a de ces responsables yoo xam ne président moo leen takkal lim leen takkal di ay ndomb tànk, te amul dara loo xam ne ñi ngi koy def ci commune bi lu dul topp ki nga xam ne moo nekk ci commune bi, di defar commune bi, di jàppale commune bi, di fi def liggéey bu fi kenn mësta def, nekk ci ay tànkam di ko yàqal.
Muy kan noonu?
Muy Ababacar Sadikh Bèye.
Non, moom de toute façon dinañ si dellusiwaat léegi noonu si côté Ababacar Sène. Mais ñi nga xam ne ñi da nga jàpp ne tey jii ñoom dañoo amul taxawaay si biir commune bi, mais est-ce que du yéen waa APR, comme ni koy nit ñi di waxee, yéen da ngeen siis si seen biir, ngeen di siisante, est-ce que tamit loolu nekkul benn facteur de blocage?
Bon, merci beaucoup. Siis bi ñuy wax ci APR, man gëw ma ko, gëw ma ko, parce que mbir tamit dafa neexul. Bi fi dara nekkulee, ña ko sanc doon cotiser pour fal la ba nga falu, bu fekkee ne ñoom dañoo toog gis ñeneen nit ñoo xam ne mosu ñoo bokk ci parti, ñu yilif affaire yi téye ko, ñoom ñu toog croiser les bras, bu boobaa foog ñu yëngatu. Lii moo waral mbir mi. Li ñuy bañ nag mooy ku yëngatu wala ku def lenn ñu jug accusé la ne la nangam ak nangam. APR siisuñu, mais daf ci am ñoo xam ne.
Ah, APR siisul, mais tey d'après tamit maanaam xibaar yi nga xam ni for nañ ko ci biir commune bi, d'ailleurs même sax seen yenn alliés yi sax, mun naa wax waa AFP, waa PS, ay RTAS, ñu bari ñoom jàpp nañ ne yéen da ngeen yaatalul daal seen biir.
Merci. Ñooñu de passage maa ngi leen di remercier parce que on a une belle coalition Benno Bokk Yaakaar fii dans la commune, ànd ceeg ñoom di ci liggéey liggéey bu rafet, di dellu di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. Seen liggéey rafet na, suñu ànd ak ñoom rafet na. Waaye siis bi ñuy wax ci APR nan ko bàyyi parce que siisuñu, siisuñu. Góor bu ne boo amee sab aaw te ba nga koy takk yoroo dara, fanaan ak moom ci néegu ñax, muy tëdd ci basan, nga dem ba takk ñaareel, tabaxul ko kër, dugal ko ca, jëndal ko lal, saa yi sëb sëy bu tasee ca aw ba yaa ko tas.
Yow li nga wax dafa xaw a philosophique trop ba mu ëpp.
Kon Ñi ko sanc téye ko, liggéey ko ba mu yegg fii, bu leen kenn fàtte.
En terme clair mooy.
Boo leen fàttee, yow mi leen fàtte, lu yàqu yow.
Waaye daal fi may dellu si encore te di ko wax mooy c'est responsable, c'est soi-disant responsable. Parce que ci am na ci ñoo xam ne président teral na leen. Ma bëgg président dégg ko nag, du lenn lu ñuy liggéey ci commune bu ñu teew.
Ah bon?
Déedéet, doo leen gis, duñu teew. Ñoom daal li ñuy bëgg mooy ànd ak seen xarit yooyu dem ci président di remonté.
Ñoom Guy wala ñoom Dakar?
Waaye ñoomi Guy, ñoomi Dakar.
Waaw.
Ñoom ñëpp la. Bu ko defee, bu ñu ñëwee mooy seen parce que ñoom xam nañ ko. Ñi nga xam ne ci commune bi lañ nekk te président teg jox leen ndombi tànk, ñoom xam nañ ko, ñoom laay waxal. Nanu bàyyi ki ñuy indexé, ndax kooku mi ngi liggéey li muy liggéey, mais ñoom la leen war duñ ko def. Ñoom li ñuy jéem seet mooy nu ñu waxee fa ma duggoon te nga génne ma fa, bu ma fa génne ko. Danoo woo pale. Ñii ma la waxoon toog mooy ces commissaires la toog.
Commissaire politique yi.
Ñu toog ñun ñëpp, bi ñu waxee ba noppi. Bi Kamal waxee la ma ko tontu ci seen kanam, parce que Kamal bi mu ma nuyu dafa ne ma: "Diarisso, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Gëj naa laa gis de, ça fait 3 ans." Ma ne ko: "Ah, je suis dans la commune de." Waaw, moom il a parlé devant eux. Man boo ma gëj a gis 3 ans te chaque jour maa ngi ci commune bi, parce que newatoo ci commune bi. Kon ma wax fa li nga xam ne mooy dëgg ci néegu biti bi. Léegi bi ñu convoqué waat pour dugg ca néeg biir ba jàkkaarloo président son excellence, man dañu maa zappé. Woowaat Kamal, mu acharné wu lu ko neex mu wax ko ci ki nga xam ne mooy DG, te lam fa wax lépp dara du ci dëgg.
Mais yow noo xamee ne dafa acharné wu si DG, donte ne yow ne comme que nekkoo foon?
Bu ma fa nekkul nag, nekkuma fa, nekk naa fa, parce que am na ñu fa demoon. Am na ñu fa demoon.
Donc ña fa demoon dañoo ñëw nettali la.
Waaw. Te lañ ma nettali nekkul lu ma bett, parce que il devait pas être convoqué. Parce que nag bu fekkee da nga naan da ngay jubale, mais ñan ngay jubale ak ñan lañ doon jubale? Voilà, bi ñu demee ci lan lañ doon wax, les trois forces. Où sont les trois forces?
Waaw, d'ailleurs, parce que yéen biir commune bi, c'est vrai que dafa am trois forces yi nga xam ni ñoo demoon
Où sont les trois forces? Ñun ñu nekk ci commune bi. Bi ñuy def campagne de proximité di dox, ñan la ñu gis? Xam nga, il faut pas que yow képp rek dong nga ñëw taxaw ne je suis une force. Te ca campagne locale ba nga xam ne passé na, ñi ngi gis ni yaa ngi dox, mbooloo topp la ngay liggéey. Waaye biñ la booleeg Babacar, da nga ne yàcc ne jasax, bàyyi ko lépp.
Mais Babacar tamit moom ci wàllu boppam, ban taxawaay la amoon ci digganteem ak ñooñu?
Def na ko, ndax lu ñu ko sant la, mu def ko. Mooy demal ànd ak say nawle, fexeel ba jubóog ñii, fexeel ba lépp doon benn. Mu wàccee boppam, nangu lépp, def lépp ba ànd ak ñëpp. Lépp lu ko président sant, suba ba ngoon ma nga ca, taxaw fi taxawaay bu rafet.
Lépp li ko président sant ma nga ca.
Ma nga ca.
Waaye lépp li président sant ñeneen ñi nekkuñ.
Newuñ ca.
Loolu nga bëgg a wax.
Waaw, mais président na fi na RG yi nañuy xool li fi am. Xam nañ ko, nañ koy rapporté, nañ koy rapporté. Ñun amatuñu lu nu wax. Commune Dieuppeul Derklé, ñun sant nañu président, gërëm nañ ko. Te nanu bàyyi xel nag waa ji, danaa dellu si tuuti ci ginnaaw. Élection locale yi passé.
D'ailleurs sax xam naa ne sax loolu mooy joxe transition pour ñu mën a dugg sax si élection locale yi. Ma xam ne ma bàyyi la rek nga continuer, nga xuus si.
Merci beaucoup. Élection locale yi passé, malgré les résultats, mais APR Dieuppeul Derklé est sorti premier du département.
APR Derklé est sorti premier du département te gañewul commune am.
Merci beaucoup.
Nu mu lee nu maanaam noo koy faram-fàccee?
Waaw, Parce que boo xoolee, on a 38 %. Parce que 5000 voix la am.
38 pour cent.
4999 voix.
38 % la APR am ci élection locale yi dans la commune de Dieuppeul Derklé.
Waaw, kon boo ko xoolee, moo ñu may 5000 voix yooyu, mooy 4999 voix yooyu. Ci département bi, APR Dieuppeul Derklé moo ci jël paie.
D'accord.
Kon ci département bi, Ababacar Sadikh Bèye moo ci jël paie. Il faut que nit ñi xam loolu, département bi xam loolu. C'est-à-dire DG nekkatul un homme communal, nekkatul local.
Dootul national, mais international la. Il faut que nit ñi xam loolu, xam liggéeyam, te ñi nga xam ne ñoo fi nekk xam ne Yàllay tànn njiit. Bu ko président tànnee, jiital nit ki, ki mu jiital, ñun ñëpp nañ ci ànd jàppale ko.
C'est que man am na fu ma bëgg a ñëw tuuti, surtout buñ delloo ci cadre, comme ni nga ko waxee, ci cadre local yi. 4999 voix. D'ailleurs, même bu ñu defee comparaison bi tuuti, ñu delluwaat ci ginnaaw ak élection législative yi, d'ailleurs 4900 yooyu ngeen amoon dafa gënaat wàcc. Et pourtant il y avait deux forces encore yu nekkoon en présence. Tey jii loolu.
Bon, foofu la tontu naa la fa tuuti. Wax nga deux forces, man gisuma deux forces. Te nit ñi gisuñu deux forces, parce que bu ñu demee aussi kenn gisu fi deux forces.
Ah bon?
Nanu bàyyi naxante. Jubóo bi ñuy wax, jubóo forme la, mais dëgguwul. Te ay nit boo leen di jubóole ba ñu pare ci local yi la ñu war a woote def li ñuy def.
Effectivement.
Mais à 15 jours des élections nga naan jubóole, dana tax sax am na électeurs yoo xam ne danoon bokkoon ci yow, dañu lay jéppi. Wala ñu naan ñii lan la.
Xam nga Jubóole boobu noonu tey, normalement bu doonoon defoon ngeen ko ca élection locale ya, tey mairie bi du leen woon rëcc.
ñii di tamante lan la. Kon voilà, c'est-à-dire fi ñu war a defee duñ fa defee, fi ñu war a wootee duñ fa wootee, ñi ñu war a woo duñ leen woo. Woo seeni xarit, te ñañuy woo bëgguñu ànd bi am. Ñañuy woo bëgguñu ànd bi am. Parce que ñu ñuy woo ñoom lañ bëgg ñu jiital leen. Te ñooñu ñu bëgg ñu jiital leen mënunoo jiitu fii. Gis nga président juumul.
Ah bon?
Wàccoon naa ñun. Président jox nañu fii ci commune bi lu nu mësta am. Président ki mu nu jox sànq nee naa la nekkatu sax national mais international la. Waxuma di defar ci commune bi, mais hors de la commune. DG daf fay taxaw taxawaay boobu mucc ayib. Barki démb ci mbënd mi Cité des Eaux, taw ba na fa def ñëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Am na fa maire yu dem taxaw photo, mais moom dafa dem jënd ñaari moto pompe jox leen ko.
Ay maire commune.
Waaw.
Waaw, parce que xam nga boo nee dafa am ay maire, dañuy foog ne ay dëkkandoo yi nekk foofu noonu.
Waaye maire commune bi may wax mooy Cheikh Gueye, pour muy leer. Dem taxaw ca. Photo wu. Soli bot. Gis nga nit ñi nañu bàyyi ci yeenu jege te xool ci yeenu amal njëriñ. Ñaari nit lan yu bokkul. Kii dafa liggéey ba retraité, ñu jox ko commune bi. Kii di liggéeyal Sénégal, nekk ci bureau yi di ci def loo xam ne ci port bi, jële ko fi yóbbu ko fi, di def lu extraordinaire. Kooku bu xëyee mbirum Sénégal ak mbirum àdduna ci lay nekk di ko liggéey ba ngoon mu ñëw. Kii chômeur bu retraité la gagné.
Ah déet, bu ñuy chômeur bu retraité.
Déet, damaa juum, damaa juum. Liggéeykat bu retraité la. Nga jéggal ma.
Voilà.
Liggéeykat bu retraité la. Kon fi mu nekk nii ñu jox ko commune bi. Kon temps bi mu am bokkul ak temps bi kay am. Mais njëriñ la kay am moom amu ko. Ndax tey jii ci lee dem na photo soli bot. Mais kii jënd na ñaari moto pompe, dégagé benn équipe boo xam ne c'est dirigé par Ablaye Faye ak ñeneen ñi mu àndal. Ñoom ñëpp ak ñoom Papis Aïdara, muy GSE, def ci liggéey bu extraordinaire.
Xam naa ñu fàttali mbokk yi rek, GSE boobu nga xam ne bi moom la tudd mooy Sénégal Génération Sénégal émergente bi nga xam ne bi moom la Babacar Beye di jiite fii nii ci biir commune Dieuppeul Derklé.
Ñu def ci liggéey bu extraordinaire. Mais bi mu paree ci loolu, mu xool ci sinistré ñi nga xam ne par exemple ñii ku ci nekk kër gu ci nekk, mu yëkkati enveloppe bu 50 000 teg ko ci sa loxo. Jàppale leen. Ku mel ni kooku bu ko am war ko jàpp. Loolu c'est hors commune. Biir commune bi nag, ay jëfam kenn mënu ko wax.
Ah bon?
Commune Dieuppeul Derklé boo gisee ñépp di ko xëccoo, moom moo tax kenn mësu koo xool. Jumaa yi nga xam ne 50 ans, 60 ans mi ngi fi woon, moo taxaw di ko yeggali. Église yi moom, monde sportif tey boo demee la nga doon fekk Dakar Sacré-Cœur def na ko ci jardin Dieuppeul 2 yi. Terrain synthétique ñu defar ko ba mu rafet, projecteur yi lépp moo ko def. Jàppale nit ñi, taxaw ci xëyu ndaw yi bu baax, ñi feebar mi ngi ci jàpp bu baax.
Bu Tamxarit jotee mi ngi ci, bu Màggal jotee mi ngi ci, bu Gàmmu jotee mi ngi ci, bu Tabaski jotee mi ngi ci. Mais li ma gën a frappé mooy Tabaski ji passé. Président, ñu ngi lay santaat ndax jëmm ji nga nu jox, mësunoo am ku mel ni moom. Kon danañ ko jàppe nu mu mësta jàppe kenn. Mu ne fi may tàmbalee mooy nanu jàppale nit ñi, waaye dama bëgg ngeen tàmbalee ko ci veuve yi.
Macha Allah.
Taxaw naa ne ko DG, loolu mooy mu ni ma nga dëkk ak nit ba borom këram faatu, bàyyi ko njaboot gi, dem leen ci ñooñu, jox leen xar yi, bu leen seet ku ànd ak man ak ku àndul ak man, jox leen ñépp. Te noonu la demee dans cette commune là. Mu pare ci loolu, doog a seet ñeneen ñu jàppale leen. Waaw, ku mel ni kooku, xale yi nga xam ne ñooy jàng, keroog gis ngeen ko Grand Théâtre, xam-xam rek moo ko ñor, taxawaay bu rafet, di jàppale nit ñi, yëkkati commune bi. Est-ce que xam nga ne tey il a un bilan? Moom, il peut présenter un bilan dans cette commune.
Non, avant ñuy yegg sax ci bilan, tey li nga jot a listé ci wàllu taxawaay mu nekk lu rafet, macha Allah, dafa mel ni tey delloowuñ naat bi xoromam.
Waaw, kon may ñaan, ndax kenn matul, Yàlla rek a mat, di ko waxaat waa commune bi, ah, ñu delloowaat biir fii, xoolaat mbir yi, seetaat ki nga xam ne day doomi commune bi, bokk ci ñoom, juddee fi, màggee fi, jàngee fi, Yàlla teral ko, mu ne lii ma teraanga gi ma suñ borom jox, du ma ko def fenn fu dul ci commune bi ma dëkk. Nan ko bàyyi xel. Su ko neexoon, port lañ ko dénk. Port loo xam ne y a plus de 156 ans d'existence, Ababacar Sadikh Bèye moo fa def lu kenn mësta def ci port bi. Ñëpp xam nañ ko. Projet bi gën a mag muy Ndaayeen, mu décroché ko. Loolu moom moo ko fi def. Kon la ko président sax def na ko. Ñi nekk ci suuf di ko yàq nag, nañ toog. Man nag.
Mais pourquoi mu am nga naan dafa am ñu nekk ci suuf ñi du ko yàq? Pourquoi? Ban intérêt?
Waaw, mais intérêt bi mooy soxor ak intérêt bi mooy ñoom poste boobu la ñu bëgg, parce que gis nga ci sortie yi nit ñëpp def di def naan poste bi nañ ko jox nangam, poste bi nañ ko jox nangam. Poste bi, président du ko jox cuune de, ndax poste bi dafa 150 at doxul. Président teg ko ci loxo yoo xam ne bi mu ko tegee ci ay loxoom, gis na ci ay résultats. Waaw, léegi damaa bëgg ñu laaj ndax président moom liggéeykat la bëgg wala koo xam ne kuy saboter la bëgg? Parce que attention.
Loolu moom waa askan wi dinañ si tontu ndax liggéeykat la soxla wala.
Waaw kay, loolu laa bëgg.
Caaxaankat.
Na ko président xoolaat, parce que loolu la ko askan wi liggéeykat lañ bëgg. Gis nga Ababacar Sadikh Bèye, du politicien yi rek ko bëgg de, ñëpp ko bëgg. Liggéeykat yëpp ko bëgg, kuy liggéey bëgg nga ko. Parce que dafa def ay résultats. Bu président doon tànn juróomi nit ñi nga xam ne ñoo fi def des résultats extraordinaires dans ce pays là, duñ ko ci génne. Waaye léegi ku mel ni kooku, ku ko am ci sa commune, waaye war koo sagoo, war cee jàpp. Waaye am ku mel ni kooku, ñii buñ demee ña ngay seet fu nu jaar ca commissaire yooyu, yàq deram, ñii seet yàq deram, ba bu toogee loolu dafay jeex. Gis nga fii président ko jox, man day danaa la wax ñaari baat. Président day ci audience bi ma amoon ak moom, moo ma booleeg moom, waaye mënatumaa tàggaleeg moom.
Ah bon?
Déedéet, déedéet.
Soit plus clair.
C'est-à-dire moo ma booleeg moom, waaye duutuma tàggaleeg moom. Nit di nga boole nit ak nit.
Dëgg la.
Waaye ki ma booleel, damaa mës a gis ku mel ni moom ci liggéey, maanute, yiw, rafet jikko ak def lu baax. Parce que nekkuma loo xam ne damay raconter loo xam ne newul. Li may raconter, Sénégal, àdduna ñoo ci teg seen bët. Nan nag boo ma boolee ku mel noonu, mu def ci man loo xam ne aw ma ko woon, teg ma foo xam ne kenn mësu foon a teg, duutuma tàggaleeg moom.
Mais xam nga, yaa ngi wax sànq ba léegi jëf yu baax yi mu def, ainsi de suite. Ñu gis léegi ñu bari si wàllu politiciens yi, xëy na ñoom moment bi ñu war a def campagne duñ ko def. Xanaa ma gën ko leeral, Tey jii bari na si ñoo xam ne ñi donte ne dañuy am ay ndombo tànk, mais dañuy bàyyi ba élection jot ñu doog a wàcc si askan wi pour jéem a demander seen ay suffrage. Ba tax na am na ñu bari ñoo xam ne dañuy jël xaalis di joxe jeunes yi, di joxe maire yi, mais in fine bu ñu demee si ay élection, résultats yi day nekk ay résultats yu catastrophique.
Merci.
Donc nit ñi dafa mel ni léegi ñoom xaalis.
Loolu am na.
Waaw.
Loolu am na ñu koy def.
Waaw.
Waaye moom deful loolu. Loolu tax ma ne président mi ma booleeg moom mënatuma tàggaleeg moom. Ndax boole na ma ak jëmm joo xam ne gis naa ci moom benn façon politique boo xam ne mooy yërmande ak dimbali nit ñi ak développement. Koo xam ne ñiy jàng, ku ci am bac ci commune bi, dana am appui bu mu la defal. Ku ci présenté dossier boo xam ne jàng tax, dana am appui bu mu la defal pour jàppale la. Waaw, kooku yaakaar naa ne moom lañ bëgg. Léegi lan mooy problème bi? Li ñuy wax ak li ne comme Yàlla ak Yàlla, lépp lu ko war mi ngi koy def, di ñu jàppale, di jàppale commune bi. Xaarul ba élection jot muy def, moom dafa dëkk ci def. 2017 laa commencé ànd ak moom. 2017 ba léegi ay jëfam jógul ci commune bi. Waa commune bi mën nañ koo àtte. Léegi nag le problème des gens, xam nga mooy lan? Wala le problème de nous politiciens, xam nga mooy lan? Li tax gars yi di ko mere ne ko président yëg, waaw président yow laay laaj. Ababacar Sadikh Bèye da nga koo jox ci poste bi mu fiy liggéey ci port bi, di liggéey Sénégal, pour mu jël xaalis bi di ko distribuer politiciens yi wala pour mu tegal ko fi Sénégal di liggéey Sénégal? Loolu président laa koy laaj. Ndax nit day ñëw ni ma sa waa ji liggéeykat la de, waaye du joxe. Lu muy joxe?
Ah, joxe xaalis, xam nga gars yi tamit loolu Sénégal itam joxe xaalis.
Nit ñi Sénégal ñoo doon sàkku bëgg liggéeykat bu wóor, bëgg liggéeykat bu leer, ñu ngi nii jàppal. Waaye amul kenn koo xam ne da ngay taxaw ak man ni ma sa waa ji cuune la, sa waa ji daal liggéeykat la, sa waa ji daal bu Sénégal amoon ñett ñu mel ni moom, sa waa ji daal nangam ak nangam, waaye daal sa waa ji di joxe xaalis. Waaye léegi ñoom léegi de damay laaj, wala sax président na ma dégg tontu ci loolu, ndax moom daf fi teg Ababacar Sadikh Bèye pour muy jël xaalis bi di ko distribuer nit ñi, wala pour muy liggéey Sénégal? Bu dee muy liggéey Sénégal, résultat bi ñëpp gis nañ ko. Xaalis nag ku ko bëgg da nga koy.
Résultat bi ñëpp gis nañ ko, waaye gisuñ ko ci biir commune malheureusement.
Waaw, mais ci biir commune am dëgg la, parce que attention, dem nañ fi élection présidentielle 2019 pour une première dans l'histoire. Keroog ci 45 bureaux de vote yëpp noo ko gagné. Mosu fee am. Kan la? Du moom. Waaye nag bi ñu fa jógee, lan moo ci tegu? Di positionné wu nangam nangam, dañuy ñëw di ànd ak moom, mais ànd bi ñuy ànd ak moom du àndu dëgg. Il est temps ñu xoolaat, defaraat. Li may sàkku ci président, di ko sàkku ci suñu leader yi, mooy nañu préparer nos femmes et nos jeunes. Réew mi toll na foo xam ne.
Nañu préparer nos femmes
et nos jeunes. Réew mi toll na foo xam ne ñooñu rek la, parce que fi mu nekk nii, li ëpp ci population bi, c'est les jeunes. Jeune nag moo mën a wax ak jeune.
Waaye tam jeunes yi tamit am na ñoo xam ni seen taxawaay dafa des de.
Du ñëpp.
Waaw, du ñëpp bien sûr.
Du ñëpp, ak mag ñi sax. Ak mag ñi, mais du ñëpp. Mais ñu jëm leen a encadrer, ànd ak ñoom, jiital leen. Te poste yi génn ak liy taxaw di feeñ, ñu gis ci jeunes yi bu baax, gis ci femmes yi. Buñ ko defee lépp defarwaat. Te nañu nangu dogalu suñu borom. Kii nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, muy le DG du port autonome de Dakar, nekk le coordonnateur de la coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk le président de la GSE Génération Sénégal émergent. Ñoo ngay dem ñoom di critiquer ce mouvement là, mais on doit beaucoup à ce mouvement, ndax bi mu ñëwee seeti na ku ne, tous les responsables. Waaye xam nga rek, ku ci nekk yaa ngi siisu di def nii, di def nii, di def nii, di def nii, te bëggut a parparloo, bëggut a def lenn. Mu ne xaaral ma teg mouvement bi, créé ko. Mais ce mouvement nous a rapporté gros ci élection yi, ndax mouvement boobu ñi dul woon politique ñépp Jox nañ seen loxo, ànd ci dugg ci mouvement boobu. Am na ñoo xam ne ñun dañ leen doon seeti seen kër ba ñuy politique. Lan la ñu doon def? Dañu doon gàntal. Noonu ñu dugg ñu ci politique.
Mais nag bari na ñu topp ci mouvement boobu, mais gëmuñ mouvement bi de, intérêt moo tax ñu dugg ci de.
Àdduna léegi-léegi intérêt la. Àdduna léegi-léegi intérêt la. Julli gii ngay def sax intérêt la. Bu Yàlla wàccoon ne la sama àjjana jooju tëjal naa la ko rab boobu moytu sab si jaada nga lem. Àdduna dafa am loo xam ne nit ki day def loo xam ne yaakaar la ciy am.
Effectivement, dëgg la.
Waaye daal, son excellence wàccoon na, waaye ces commissaires ñi nga xam ne ñooy convoqué nit ñi. Bu leen neexee buñ ma convoqué ti.
Yaa ngi xanaa da ngaa mer.
De ma non, dinaa mer parce que defuñu luy defar. Parce que di woo koo xam ne liggéeyulul président dara, taxawulul président fenn, ak ay responsable yoo xam ne ñi ngi leen di nommer, di leen jox ay affaires yoo xam ne te jàppale wuñ ko lu dul bu élection yi jotee doo leen gis sax dans la commune. Doo leen gis. Ah, xam nga lan la? Mbind mu bëri bi, mbind mu rëy mi, nañ ko bàyyi te wàcc ci terrain bi liggéey. Réunion yu bëri yi di tëju, nañ ko bàyyi te wàcc wax ak askan bi. DG daal, man mooy li may waxaat. Maa ngi nuyu ñëpp ñi ma bokkal parti. Di nuyu toute la commune, la ci Benno Bokk Yaakaar, la coalition Benno Bokk Yaakaar. Di nuyu ñëpp, waaye di santaat, di gërëm son excellence bu baax ci teral bi mu teral. Ndax teraanga mënta weesu nga jël ku mel ni Ababacar Sadikh Bèye jox nu ko. Ànd na noonu moom de, te commune bi bëgg nañ ko de. Léeg-léeg nag nu perte, waaye nan xool ki ñuy gagné. Drapeau bu ñëw mu lang ca moom, air bi nga xam ne moo xew ci lay ànd ba gagné. Ak nañ ci def attention. Électorat bi mu am ci biir marché Castor, kenn xamul ni mu toll.
Ah bon?
Foofu y a un transfert de plus de 4000 électeurs.
Ah, mais transfert itam, c'est de part et d'autre.
Waaw, xam nga.
Même yéen seen leader itam def na ay transfert.
Waaw, ñun am na ñoo xam ne tey jii dañ leen di tuddee transfert, parce que man tey jii am naa kër Nord Foire. Sama njaboot nekk fa, fii la ñuy voté. Xam nga loolu fii la ñu juddoo, yooyu mën nañu koo waxal. Mais transfert marché, plus de 4000 électeurs, ak marché bi nga xam ne hebdomadaire la, moo doon marché bi nga xam ne tey jii moom mooy voie bi nga xam ne moo dem ba front de terre, nga xam ne dañ ko tuddewoon marché samedi. Cheikh Gueye transformé na ko marché altine ba dimanche, nit amatul fu muy jàll. Mu boole koog marché samedi bi, jël terminus bi def ko ay pàcc, luy ko 150 000. Dëkk bi yëpp def na ko marché. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci marché yi ëpp nañu 5000 personnes. Mu xamal leen ne leen kii may jonganteel ak kii may xëccool technocrate la. Ay pexeem yëpp mooy jëlee leen ci marché bi. Yéen a ngoog nag, bu élection jotee, bu ngeen ma voté lul, mu gagné, jëlee leen ci marché bi. Ñooñu def ko benn bataille, benn guerre. Ils ont tous voté. Jour élection yi, boo toogee ba 2 heures, 14 heures, 15 heures, képp ku dugg ci bureau vote yi doo ko mosoo ko gis ci dëkk bi, mosoo ko gis ci commune bi. Y a problème. Kooku aussi il faut le souligner. Waaye ñun commune Dieuppeul Derklé, ñi fa dëkk ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen taxawaay. DG nag du dellu benn yoon ginnaaw ci ànd bi mu àndoon ak commune bi, ndax nee na fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo, fii la jàngee. Tey nag maa ci yokk lépp lu baax ci fii moo ko fi def. École Ousmane Socé Diop, salle informatique bi, mais DG ko defar. École bi ñuy wax école Mbalit te mu nekk Castor, dem fa, DG ko defar. École primaire bi Ibrahima Koyta, DG ko pavé ba mu yegg ci ñoom seen demande. Mu bëgg a defar miir bi, Cheikh Gueye bañ, ñëw denjati karo yi, bàyyi fa miir ba, ba taw bi passé ci la miir bi daanu maaru day taali. Bu fekkoon suñu doom yi jàng, nan lay demee?
Mais tamit waxtaan day neex borom kër, parce que tamit yow bu doonee da nga bëgg liggéey, Cheikh Gueye tamit ak nu mu munti demee, moom mooy autorité ci commune bi. Bu amee yéene defar, est-ce que du jël téléphone am wala mu daagu dem ba ci moom, wax ak moom, ñu waxtaan ba xool naka lañ koy defee ensemble?
Est-ce que xam nga nit ñi.
Waaye tamit duñ jël lépp di ko bëgg a politiser rek.
Est-ce que xam nga nit ñi ñoo dul leeral, wala Cheikh moomu moo dul leeral? Na nga ko woo fi mu tontu la ca. Même terrain Castor bi nga xamee ne DG namm na ko, mais dafa dem ci moom. Cheikh ne ko rafetlu naa ko lool. Ah, loolu kay amuñu luñ ciy teg. Joxe son accord.
Waaye verbal. Bi ma déggee woon accord verbal bi, laa ne naa yaakaaruma ko de. Ba dara desul lu dul defar bi Caterpillar yi ñëwee.
Mu xam ne c'est sérieux.
Mu bañ. Parce que boobu moom xalaat na ne kii li muy wax xëy na day waxantu waaye mënu ko. Mais DG dafa am ay partenaires. DG mi ngi dimbali nit ñi parce que am na ñu mu àndal. DG ñi ngi koy jëlal xale yi ñuy liggéey parce que am na ay partenaires. Kooku na ko nit ñi xam. Ñun commune Dieuppeul Derklé nammatuñu dara, lépp luñ doon jooy président defal nañu ko. Waaye nag nañ taxaw, du ku ñu sacrifier.
Du ku ñuy sacrifier.
Déedéet.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire nañu toogaat xool. DG moom, DG rek.
DG rek.
DG kese. DG rek donc képp.
Xanaa dafa am looy ñaaw njortu?
Non, ñaaw njort gi mooy li nit ñi wax laa bëgg ñu arrêté ko, parce que dama ne port président dootu ko jox ko amul xam-xam. Mais loo xam ne ëpp na 150 at ñu koy yor. Mu dugg ci loxo yoo xam ne mu def ci résultat yoo xam ne kenn mësu koo gis. Waaye président nag liggéeykat la doon wër. Kon nañu seetaat, santaat, te xam ne réew mi jàmm lañ fi ñaan. Ñi doon liggéey nañu jóg liggéey, ñi doon waxal président nañu génn, nañu jël jeunes yi mettre leen au devant de la scène, jël femmes yi encadré leen, ñu mën a waxtaan ak askan wi, dimbale leen, jàppale leen fépp foo xam ne dañ fay nasee, na fa jeunes yi di teew, na fa femmes yi di teew, te ñu bàyyi jël lépp jox ko mag ñi, ñu tëju di woo seeni xarit, di ànd ak seeni xarit, di def naka su dul noonu. Looloo fi am. Sama xarit, sa xarit, lépp lu ñuy def ñoom la ñuy woo. Bu tabaski jotee ñoom la ñuy woo, ñoom la ñuy jox xar yi, ñoom la ñuy jox lépp. Bu ceeb bi ñoom lañ koy jox, te jëriñu fi dara ba ñaari nit duñ la ko indi. De passage maa ngi nuyu honorable Awyum, di bëgg lool ci moom. Kon yàlla na Yàlla def jàmm. Di nuyu ñëpp nag, fàttewuma kenn, waaye ku lim juum. Maa ngi nuyu ñëpp.
Mu mel ni pratiquement tey jii lii lañ leen indiloon ci seen émission Waxtu Askan Wi. Xam naa balaa ñuy daaneel rek, ñu may ñu rek tamit ñu feddali suñu ay njaal ci suñu ay confrères yoo xam ni ci weekend bi Yàlla dafa def ñu jiitu. Ki ci njëkk di Pedre Ndiaye, nekkoon ca RTS, Yàlla dogal moom it mu génn àdduna, dëkkoon fii nii ci biir commune Dieuppeul Derklé. Boole tamit ak ki nga xam ne kii mooy Jean Pierre Mané, nekkoon tam journaliste fii ci journal L'Observateur, Yàlla dogal moom it mu génn àdduna démb. Kon ñooñu ñëpp tey ñun ngi jël suñu njaal di ko jébbal maanaam ñi nga xam ne ñi ñoo jiite association de presse yëpp. Tamit jébbal suñu njaal aussi tamit les patrons de presse, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla oyofal suuf seen kaw. Xam naa ne fii la ñuy yemale suñu kii, waaye balaa ñuy tëj rek ñu bàyyi la rek nga joxe sa ay kàddu yu mujj.
Di sant, di gërëm, di ñaanal ñëpp, di ñaan jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin.
Def ko ci àdduna. Yàlla sàmm ñëpp, ci xol yi. Yàlla na Yàlla defar lépp. Yàlla na Yàlla defar lépp. Waaye ci commune Dieuppeul Derklé, di ko sàkkuwaat ci yéen, di leen ko ñaanaat. Ñu delloosiwaat xel yi, ànd ak ki nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, mu amoon ñu njëriñ, di ñu defale, di ñu jàppale, di jàppale ñëpp. Am na lu mu bëggoon a fàtte te rek de passage mu wax ko. Gis nga bi élection yi jeexee, scooter yi mu joxoon xale yi, am na ñu ñëw naan ko ndax doo jël scooter yi, waaye tontu ba.
Lu tax bu du jël scooter yi pour?
Pour lan doo nangu scooter yi nga jëndaloon xale yi? Mu ne leen mais lu tax ma koy nangu? Mais xale yi ma jëndal scooter yi samay doom la. Yéen ñii am ngeen doom yoo xam ne su ngeen leen waxee lii ñu wax la ca des. Te man li may def, c'est mon devoir dans cette commune là, mais laissez aux gens leur droit. Mais xoolal ma xalaat bu rafet boobu. Lii la wax de. Leneen lu waay wax da nga koo waxal sa bopp, waaye waxul loolu. Nee na lépp lu muy def ci commune bi, c'est son devoir, waaye qu'on vous laisse avec vos droits. Yéen nag seen droit yooyu ñi ngi koy sàkku, di leen ko ñaan ngeen xool ci liy taaral commune bi, liy rafetal commune bi ak liy jëmale commune bi kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf. Mu mel ni tey jii lii lañ indiloon ci seen émission Waxtu Askan Wi. Ñu nekkoon ci ak ki nga xam ne kii mooy Cheikh Ahmed Tidiane Diarisso, nekk mun naa ko ooyee un inconditionnel de Ababacar Sadikh Bèye, parce que tey vraiment Li ñu doon séentu si suñ émission yëpp am nañ ko. Ñu ngi koy sant si déplacement bi mu def ñëw bu fii seet si ñu pour ñu échanger si wàllu politique, li nga xam ne lii mooy jëmale commune Dieuppeul Derklé kanam. Xam naa ñi ngi sant ñi équipe bi nga xam ne bii ñoo ñu doon accompagner si liggéey bi, di nuyu Moussa Fall mi nga xam ne bii moo nekkoon ci caméra bi, Alioune Sine à la régie, au niveau de la réalisation ki nga xam ne kii mooy Rama Sané, ñu di koy wax Thiaba Sané. Ñoom ñëpp ñoo jàppoon si liggéey ba mu antu. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen émission ak beneen invité si ay fan yu néew. Jërëjëf si seen teewlu. Bi tey baax na. Ah ah non non, kon Babacar bi day gudd trop.
Waaw.